Ñii buñ bëggee jàmm, ñii buñ bëggee ba jàmm, nañ bàyyi Alioune Sall mu dem ñibbi. Géejawaay nag mun nañ noq ku nekk de, mën nañ noq ku ne. Waaw, foofu laa.
Dina yëngal quoi.
Pare nañ si lépp, waaw. Noonu la.
Pare nañ fépp. Waaw, solution, solution, pare nañ fépp kay.
Amuñu luñ amuluñ njëriñ dëkk bi, mais Alioune Sall ñun amal nañ njëriñ, nañ ko bàyyi mu dem ñibbi.
Sëñ bi, ñu bàyyi la nga présenté tur bi ak sant bi.
Serigne Modou Seck.
Sëñ Modou, kii di l'ancien maire monsieur Alioune Sall, jamono ji mi ngi ci loxo yoon ci ay xat-xat. Yéen en tant que dëkkandoom, ba ngeen yëgee nouvelle bi, nan ngeen ko dundee?
Waaw, yëf yi moom mbir la moo xam ne bett nañu te lu ñu jëlee kaw la. Loo xam ne daanañu ko dégg, mais du loo xam ne day ñëw rek, mooy loo xam ne ñëpp yaakaar nañu lu ñuy xaar la, mais loo xam tamit dañuy bett, ndax koo xam ne dañ koo xam, xam si li muy yëngu, xam si ful la joo xam dafa nekk si moom, xam si koo xam ni ku gëm boppam la, te koo xam ne dafa gëm liggéey, yàgg ñafeel boppam. Daawul xaar du lépp loo xam ne xaar na si magam wala xaar si mbokkam wala xaar si famille, lépp loo xam ne dafa jóg bu gars yi dem di liggéey, moom dafa dem bàyyi lépp dem liggéey. Bi jàng jotee dafa jàngi, bi liggéey jotee dafa liggéey. Léppam nekkoon si loo xam ne mooy liggéey, am fula, dugg si loo xam ne lépp loo xam ne yom néew si doo si dégg. Moom daawul génn sax def wax ju bëri ji. Li nga xam ne mooy liggéey concentré bañ na ko booba léegi moo ngi si liggéey boppam. Loolu lu mu gàtt gàtt di nga gis moom moo ngi employé lu ëpp sax 500 000 ay 500 personnes day nekk si moom di liggéey ak moom. Kon kooku tey bu nekkee si jafe-jafe, mën naa ne plus de 500 familles dañuy nekk daanaka si ay jafe-jafe. Kon kooku li ñu gën si moom à chaque fois moo di ko ñaanal suñu borom teel ko xat-xat yi, te xam ne lu mënta ñàkk rek, loo xam ne moo nekk si loo xam ne Yàlla da ko wax sa dund, moom mënoo wax ba kii ko mu mucc si, faaw mu jaar, faaw nga jaar si.
Mbir mi rek remul si moom kese, ak soxnaam aussi tamit ñu gis ñu impliqué aussi dossier boobu, te alors que bu ñu déggee bu baax ci avocat yi, daanaka dañ ne mbir mi doon la loo xamante ne jarul sax ñu koy yóbbu garde à vue, mënoon nañ ko bàyyi bu ñu këram.
Waaw, loolu tamit mën na nekk. Xam nga mbirum yoon la, am loo xam diggante avocat yi lay doon ak juge yi. Loolu xam ne ñun dañ si xaw a mal placé pour wax ci, waaye moom li nga xam ne jàmbaar la rek, mi nga xam ne jël na société am, loo xam ne indi na ko problème. Daanaka si li may dégg di gars yi di wax mooy bëgg liggéey gi rek moo tax mu dugg si, dugal si soxnaam. Xam tey moom mu ngi ko jàppee si leneen wala ñu dégg si leneen, comme léegi ñu bëri daan nga xaar si moom. Yàlla def na xañ na jàppuñu ko si loolu, xañ na loolu ay kii la ñu ko doon tuuma yu ñu ko doon teg rek, te jàmm moom mënul ñàkk am ay tuuma, ndax ki nga xam ne mooy ngeen gi nga xam ne moom la ñuy roy, xañ na yooyu jaaroon na fi si yow gën a métti. Kon ñun buy dalee suñu kaw rek dañuy muñ, del lépp delloo ko si suñu borom, te xam ne lu dul dëgg moom du yàgg, waaw.
Ñu bëri dañ jàpp ne aussi am na acharnement politique, comme que moom frère la ci Macky Sall, comme que mënuñ jot Macky Sall, ñu jéem a jot Alioune Sall.
Waaw, loolu maa ngi dégg nii di wax, mais loolu loo xam ne tamit du naqaree puus, du naqaree puus, ndax boo xoolee daanaka ni muy déroulé rek mën na nduru loolu, mën tamit amaat leneen. Waaw, mbirum yoon moom moo xaw a sew, mbirum si siis, te lépp loo xam daa nekk si yoon leeragul, daanaka mën nañ lënd la ñuy xaw a xam bu baax lépp fan la féete. Mais am nañu yaakaar incha Allah rabbi, comme ni nga xam ni loolu la borom réew mi bëgg, muy fi réew mi toll, muy lu ko avancé loo. Xañ na jàpp na ni boo téyee ku mel ni Aliou Sall, daanaka li ngay lor si ay famille ñoo xam ne dootuñu xëy dootuñu gont day bëri. Kon ñooñu boo leen amee na la mën a fonk, dooleel leen pour ñi ñuy jàppale ndaw yi nga xam ne amuñu xëy, nga fexe ba dooleel ko moom ba ñooñu mën a am lu ñu yóbbu seen famille wala yóbbu seen njaboot. Mais bu ko mel ne boo ko jëlee tardeel ko si loo xam ni mën naa ne kenn mënu xam lan la, ñi ngay sànq day bëri. Waaw, ñu mel noonu nag, soo doomu réew boo amee koo xam dafa mel ni koo xam ne dafa ñafeel boppam, dafa investir ay école, li mu def si ay école, ay doomi Sénégal si jàng, suñuy doom ak suñuy mag, suñuy rakk, ñeneen si jàmm. Kon kooku ñu mën loolu di ko dooleel ne si ginnaawam. Tey bu nekkee si xat-xat yu mel nii, day mel ni ñoo si nekk, ndax ñun sax ñoo gën a yëg, ndax ñun daanaka moom moo nekk fee, moom moo ñuy dalal fu ñu toll, moo ñuy dalal, di dalal suñu xel, di soit fi ñu kal moom moo tax.
Waaye nag lu ñëw rek da nga koy teg ci loxo Yàlla te xam ni xëy na noonu la ko Yàlla tuddee. Waaw, waaye nag suñu dëkkandoo la, suñu dëkkandoo bu baax la, ndax ñoo jàkkaarloo ay kër, mu ñëw dëkk si, jënd kër dëkk, fekk ñu jënd kër dëkk, ñu nekk ay dëkkandoo yu baax. Wax dëgg Yàlla, ñu bokk rii bi, bu xëyee mi ñu nemmeeku dëkkandoo bu mu romb dina la nuyu, dina saafonte ak ñun, ñu bokk ak moom jàmm. Waaw, loolu moom xam nañ ko ci moom.
Te aussi tamit gis nañ ci dossier bi soxnaam tamit dañ ko ci boole yóbbu ko tamit.
Ah.
Ma ne soxnaam tamit dañ ko ci boole, mu doon tamit lu doy waar.
Waaw, doy na waar torop, doy na waar torop, ndax borom kër nga téye ko ak soxnaam, Metti na, waaye nag dañuy sant Yàlla rek, ndax li ñu xam ci moom rek la ñu xam ci jabaram. Bu ñëwee dina dugg nuyu dëkkandoom yëpp, jàmmanteeg ñoom, kaf ak ñoom, ree ak moom, oyofal boppam, wàcceel boppam ba ay dëkkandoom yëpp fii yëpp, képp kuy dëkkandoom rek xam nga ne Aliou Sall am na ci yow safoo ak faale. Jabaram it noonu, fu mu gàddu tànkam ànd ak jabaram nuyu ay dëkkandoom. Bu fi gëjoon 2 fan, 3 fan it, bu ñëwee balaa dugg biir këram dina gaare ci mbedd bi nuyoog dëkkandoom yëpp, saafonteeg dëkkandoom yëpp, soog a dugg këram mook soxnaam. Waaw, loolu moom xam nañ ko ci moom, wax dëgg Yàlla.
Te aussi tam ñu ngi wax tamit koo nga xam te ne ku social la, daanaka ñu bëri ñu ngi liggéey ndax moom.
Waaw, loolu tamit am na, ndax social mënta paase fi nga dëkk. Boo gisee jeunes yoo xam ne amuñu ci lu ñu yëngu, nga jàppale leen ñu am ci lu ñuy yëngu. Soo yoree sa foo xam ne yaa ngi ciy yëngu, gis doomu askan bi am ñoo xam ni ñi ngi toog di xoole, mu jël leen yóbbu leen di leen dimbali te Yàlla rek a tax. Fii ku fi yor sa yaay muy magit te amoo ci loo jàpp, meer jël na la dimbali la nga am ci loo jàpp looy dimbalee say njaboot. Loolu rek la ñu xam ci moom, wax dëgg Yàlla.
Tamit ñu bëri jàpp nañ ni rek dafa am acharnement politique, comme rakk la si Macky Sall, mënuñoo jot Macky Sall, foog ñu am fu ñu jàpp ci rakkam.
Waaw, loolu moom xam nga ñun duñ ci mën a sori, ndax mag ak rakk la, ñun mënuñu ci sori. Waaye bu dee ci daal li ñu xam ci moom, dëkkandoo la, baax na, yaru na, bëgg na ay dëkkandoom. Géejawaay gi mu dëkk bëgg nañ ko, bëgg na leen, séq ak ñëpp jàmm, séq ak ñëpp salaam. Wax dëgg Yàlla, benn dëkkandoom bañu ko. Fii mu dëkk nii, benn dëkkandoom bañu ko, ñëpp ko bëgg, moom it bëgg na ñëpp, ndax heure bu ñëwee dina yàq soxlaam dugg ci dëkkandoom yëpp, nuyoo fii ba mécanicien koñ ba koñ, soog a dugg biir këram. Ñu xam ci moom lu baax, xam ci jabaram lu baax, te it dërëm bu mu am, ñaar dërëm bu mu am, bokk na ko ak nit ñi. Alalam ja mu yor di ko ñaq, di ko bokk ak ay dëkkandoom. Du xëy mukk te xamul ay dëkkandoom lu ñu yendoo wala lu ñu fanaanoo, ba xam añ nañu wala reer nañu wala ndékki nañu. Wax dëgg Yàlla, loolu la ñu xam ci moom. Loolu daal la ñu xam ci moom, moom la ñu xam ci jabaram. Jàmm, salaam, respecté ay dëkkandoom, fonk leen, am ak ñëpp jàmm. Ñuy ñaan Yàlla nag ci lii ñu nekk nii, yal na ko Yàlla oyofal, yal na ko fa Yàlla gaaw leeral ay mbiram, mu jóge fa ba delluwaat ci njabootam, ndax njaboot njaboot rek la, te ku mu doon yow di yow. Waaye daal ñun am nañu lu ñu naqari, am nañu lu ñu metti, ndax xaj bi fanaan sa buntu kër sax, boo xëyee gisoo ko, di nga ko laaj. Maasa muy dëkkandoo bu baax, dëkkandoo bu yiw, dëkkandoo bu am jàmm, dëkkandoo bu ñu sonalul ci dara. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla rek, yal na ko Yàlla oyofal ci barki yonantu bi. Loolu rek la ñuy ñaan.
Comme ni ko ñëpp dundee rek, def ko def ñu lu xëy dégg nouvelle bi mu metti ñu trop. Ah, d'après ci li ñu dégg ci information, ñu gis ni jàpp bi moom ni que affaire bi affaire de fayantoo la rek, mais juste ni que jàpp bi moom amul ci benn yoon boo xam ne teg nañ ko ci mu nduru loo xam ne tey lii lu jaar yoon la. Yaa ngi dégg? Te ñun déjà Alioune Sall, ñun si xam gi ñu ko xam, xam nañ ni kii jàmbaar la te nit ku ñàkk caaxaan la. Ex yaa ngi dégg? Te nit la koo xam ne tey ku baax la te ku yéwén la te macha Allah dëgg la nag ni que gouvernement bii fi nekk nii, seen toogaay moom fii moom ñun man moom de part personnel man xaw ma ban façon toogaay la, ndax déjà dañ fay toog comme toogaayu vengeance. Yaa ngi dégg? Ex yaa ngi dégg? Toog fii nii, xam nga ñun soxlawuñu loolu, ñun Sénégal soxlawuñu loolu. Ñun li ñu soxla mooy jeunes yi am lu ñu jàpp si lu ñu jàpp, ah, jeunes yi am liggéey, xam nga soutien de famille dañoo bari ci dëkk bi. Soxlawuñu jàpp jàppee bii nii nga xam ne tey moom lañ bëgg a jël def ko comme arme de guerre. Ñun soxlawuñu loolu. Dëkk bi dafa metti, doxul. Yaa ngi dégg? Ñun ñii ñëpp laa lay wax nii ay responsable lañu yoo xam ne dañoo yër kër. Yaa ngi dégg? Dund bi metti, dëkk bi metti, nekkin bi metti, ba boobu nga bëgg cee boole ku sëqat nga jël jàpp yóbbu, loolu day gën a méttil suñu dëkk. Ñun soxlawuñu loolu. Ñun genre kalaasu Alioune Sall yi nga xam ne tey ñoom wax dëgg fa neex Yàlla seetaanuñu gox bi ñu dëkk, seetaanuñu ci dëkk bi ñu dëkk, seetaanuñu. Yaa ngi dégg? Ay nit yoo xam ne tey dañuy ñëw di ut si ñoom, ñoom ñuy jël di yóbbu seeni njaboot. Genre yu mel noonu boo leen téewee daanaka booleke nga presque sëkk, maanaam booleke nga ay responsable yu bari. Yaa ngi dégg? Ñii nag fi nekk moom wax dëgg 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 fa neex Yàlla, man xaw ma dañoo amul idée, xaw ma dañoo amul pexe, man comprendre ma.
Dañaa tële.
Non, lii moom non tële la, lii moom tële la. C'est parce que ñun lii ñu ngi ñuy soog a arrivé, ñun lu mel nii ñu ngi koy soog a dund.
Gouvernement boo xam ni demal maa ngi ñëw, wax ji bari na, coow li bari na, ku nekk ku wax jox sa morom. Ñun déjà ñun soxlawuñu loolu. Comme xam nga diiraa ñu toog depuis lors boobu ba léegi, li ñu fi digg ak li ñu fi wax ak dara la ñu gisul. Du première pierre, du dara, du dara. Dund bi métti na, cher na, nekkin bi métti, lépp a métti, lépp lépp. Ñun déjà soxlawuñu loolu. Dañoo taj tas yaakaaru jeunesse bi, yaakaaru jeunesse bi yëpp la ñu tas tas. Te ñun déjà loolu taxul woon ñu fal leen, taxul woon ñu woo leen teg leen fi. Yaa ngi dégg, dige yi bari woon na, wax ji bari woon na, toroxal nañ fa ay gor ngir yëpp lépp lépp ngir bëgg a falu. Alors que ndekki ni leen lu ñu doon def yëpp teguñu ko dara lu dul seen bànneexu bakkan ak seen i caaxaan yu métti. Yaa ngi dégg, am na loo xam ne nag as gor moomu ko. Yaa ngi dégg, as gor ku ko tuumaal rek rey nga ko. Te Alioune Sall mii ñu téye, ku ko xam dëgg xam ni gor la te jàmbaar la. Tam wax dëgg fa neex Yàlla, kun ñun ñii dëkk Géejawaay xam nañ li mu liggéeyal waa Géejawaay, xam nañ li mu def Géejawaay. Ex yaa ngi dégg, ci yu nekk ni nag ay caaxaan yi képp la, nañ ko bàyyi mu dellu ci ak njabootam, dellu ci ay activité am. Yaa ngi dégg, moom jeune la bu fi nekk di liggéey comme ñëpp, yor ay employé, yor leen, ñooñu yor seeni kër. Kon nañ ko ba mu dem liggéey te génn si caaxaan yi ñu nekk. Ex yaa ngi dégg, dëkk bi métti na, nañu lijjanti métti waaye dëkk bi, lijjanti nit ñi, fexe am ci lu ñu jàpp di yóbbu seeni kër. Loolu moo ëpp importance que lii ñi ñu bëgg a jël def ko arme de guerre. Ñun soxlawuñ loolu. Voilà.
Man moom mënuma wax, sama wax bariwul, mais ñii buñ bëggee jàmm, ñii buñ bëggee ba jàmm, nañ bàyyi Alioune Sall mu dem ñibbi. Géejawaay nag mun nañ noq ku nekk de, mën nañ noq ku ne. Waaw, foofu laa.
Dina yëngal quoi.
Pare nañ ci lépp, waaw. Noonu la.
Pare nañ fépp. Waaw, solution, solution, pare nañ fépp kay.
Amuñu luñ, amuluñ njëriñ dëkk bi, mais Alioune Sall ñun amal nañ njëriñ, nañ ko bàyyi mu dem ñibbi.
Acca sëñ bi, ñu bàyyi la nga présenté tur bi ak sant bi.
Waaw, salaamaaleykum, man la Abou Diop, nekk le coordonnateur de la COJER de Sam Notaire.
Abou Diop, seen leader, l'ancien maire Alioune Sall, jamono ji mi ngi ci loxoy yoon, moom ak soxnaam. Est-ce que nouvelle bi doon na lu leen bett?
Bon, pour vous dire, mën nañ ne bett nañu, bettuñu. Bettuñu dans la mesure où ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk tey, bi ñu faloo ba léegi, maanaam buñ nee def nañ fi dara, ci wàllu justice lay doon. Te bu nekkee ci wàllu justice, yu mel nii la doon, maanaam acharné wu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon doon liggéeyal le Sénégal durant ces 12 dernières années. Donc ñoom saa bu ñu illustré woo rek jàpp la tëj. Moom moo tax bettuñu. Bett nañu mooy Aliou Sall, ku ko xam xam ni nit la koo xamante ne ay loxo yu set la yor, te ci gestion am, moo xam ni mairie de la ville de Guédiawaye la, moo xam ni CDC la, amul lu ko fa nit mën a reprocher. Ba sax li nga xamante ne sos la woon ak tuuma ak wax ju ñaaw yoo xamante ne yëkkati woon nañ ko fi ay jamono di wax waxu 6 000 milliards, ñëpp gis nañ fu mu mujjee ci ay baalu ak boobu sos lañ créé woon, teg ko ci nopp sénégalais yi, ba tax na moo ko yàqal sax lu bëri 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 fii nga xamante ne mooy si Guédiawaye ak si carrière politique am. Moo tax ñu ne bett nañu, ndax Aliou Sall ku ko xam, xam ko si njub, xam ko ci liggéey, xam ko ci baax, xam ko ci dal. Kenn gisu ko, wax dëgg Yàlla, macha Allah, muy def naka sudul noonu wala di ko fi wax. Que ce soit fonction yu mu mus a occupé fii ci Sénégal yëpp, amul lenn lu ko si nit mën a reproché. Moo tax nag woo biñ ko woo barki démb mu doon loo xamante ne mbetteel la su ñun.
Alors que bu ñuy dégloo avocat yi, daanaka mbirum suuf bu ñu koy tuddee, moom daanaka wax na mbir mi yëpp fu mu jógee, fu mu sosoo ak ñu mu ko bokkal. Quelque part ñu bëri jàpp ni dafa am acharnement, comme que mënuñu jot Macky Sall, foog ñu jaar ci frère am.
Waaw, mais loolu la, ndaxte ñun ñëpp xam nañ fu mu sokkee ko d'abord. Bu ngeen seetloo si jamono yee ci ginnaaw, du ma ne sax jamono si ginnaaw, durant at a ngi nii ñu jël si nopp sénégalais yi ne Sénégal dafa am benn dette cachée. Durant lu ëpp at ñu ngi koy teg ci nopp sénégalais yi, gëmloo leen ko, te ñëpp xam nañ loolu amul. Léegi nag bërki dem ndayu mbili gi, le président Macky Sall jël ay responsabilités am, ndax moom la, parce que durant 12 ans moom lañ dénkoon réew mi.
Boo tax na nag buñ jëlee ay wax yu ñaaw wala ay sos, ay wax yoo xam ne du dëgg, bu ko teg si ndoddam, mu génn leeral. Ci la jëlee ay responsabilités am, engagé ay avocat, teg leen ci yoon, jox leen pour que ñu ñëw leeral wax jooju noonu. Parce que nag sénégalais sonn nañ ci naxaate yi, parce que mënuñ topp boobu léegi naan ñu dette cachée, dette cachée ci loo xamante ne amul. Macky Sall nag jël ay responsabilités am pour leeral ko. Gis nañ nag bi mu jugee pour mu leer, ci la ñuy commencé paniquer, ci lañ jugee commencé di dal ci kaw Aliou Sall. Parce que nag bu ñu mënul jot ci Macky Sall, Aliou Sall la ñuy wax ne moom moo fi sës. Parce que nag nit bu lay wut mënu la jot, day seet ki nga gën a jege pour mu jéem fa jaar. Situation bi loolu kese la. Woolu bii ñu woolu Aliou Sall du lenn lenn lu dul parce que Macky Sall jóg na pour leeral dette cachée bi nga xamante ne ñu ngi koy boyal si nopp sénégalais, di leen gëmloo ne lu am la te du am. Te ñun ñëpp xam nañu wax jooju noonu du wax ju wér, du dëgg. Ndax nag Yàlla dafa nattu Sénégal tey jii nii, ñu jagleel ñu njiit ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla seen wax dafay safaanoog seen i jëf. Donc lii rek moo waral ñi acharné wu ci kaw Aliou Sall. Ndax kat lii ñu koy toppee nekkul bu fekkoonte ne dañ ne woon dañ ko jox loo xamante ne responsabilité wu état la woon, mun nañ ko topp mu rendre compte, ndax sénégalais la comme ñëpp. Mais c'est une affaire strictement privée. Loolu nag nit ñi war ci tiit tey jii nii mooy Sénégal, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk tey jii di nekk suñuy njiit, dañu am benn gëm-gëm ak benn gis-gis bu bees boo xamante ne moom la ñu am, mooy dëkk bi kenn waru fee am, kenn waru fee am. Jàngat bi ñu def ñun ñëpp mooy boobu ba léegi, bu ngeen seetloo bi ñu fi ñëwee ba léegi, seen objectif benn la, mooy toroxal ay gor, tuumal ay gor, jiiñ ay nit yoo xamante ne ay nit yu jiiñ, ay nit yu diñ lañ, jiiñ leen sàcc. Parce que jàpp nañ, nee nañ ñoom yaa yooyu képp koo xamante ne àndoon nga ak Macky Sall sàcc la. Kon xanaa dëkk bi ñëpp ay sàcc lañ. Nañu delloo seen xel, ñi seetaat ni ñuy def. Li ñuy def nii tey jii nii nekkul lii mooy jëmale réew mi kanam. Réew mi dañ leen ko dénkoon pour ñu yeggali li nga xamante ne moom la fi président Macky Sall def. Ndax nag daf fee def durant ces 12 ans li mu fi def, ku xool nu ñu koy waxtee, lamb daj, ku xool gis. Te bañ fi ñëwee ba léegi, li fi Macky Sall bàyyi woon, chantier yi, gisu leen fenn sax ñu ne ñoom peinture nañ ko, waxuma la ak ñoom teg nañ fi dara. Dama koy dégg si nit ñi ñu koy wax ne dañoo namm pose première pierre. Ci loolu lañ leen di xaar ci liggéey, mais pas di acharné wu ci kaw doomu aadama yi, pas di acharné wu ci kaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo àndaloon président Macky Sall ne dañ leen di toroxal. Loolu mënuñu ko te tuuti nañ ci. Lii mooy li nga xamante ne man mooy message boo xamante ne maa ngi leen koy adressé. Nañu jublu ci liggéey bi te xam ne li ñuy def nii teguñu ko si dëgg, teguñu ko si yoon. Parce que Aliou Sall citoyen la, sénégalais bi ko fi Macky Sall dénk ko ay responsabilité, ñëpp dañoo jug coow. Ñoom bokk ñi si la majeure partie si nga xamante ne ñoom ñoo doon opposé wu jamono jooju naan waruñu koo dénk. Ndax lan? C'est juste le frère du président. Mu démissionné postam, continuer occuper ay fonction maire am par manipulation wu sénégalais, waa manipulation wu waa Pastef ak Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, ba tax tey mu ñàkk mairie Guédiawaye. Te Guédiawaye ñëpp xam nañ li mu fi def. Mais kooku nguuru Macky Sall jeex, mu teg une propre affaire boo xamante ne affaire privée la pour am ci lu mu dundalee njabootam, ñu bëgg ko tere. Loolu du dëgg, du yoon. Aliou Sall c'est un sénégalais, dafa am droit liggéey si réew mi, dafa am droit tekk si réew mi, dafa am droit dimbali ay njabootam. Donc li ñu ko toppee topp teguñu ko fenn fulul jaay doole ak acharnement. Ndax loo xamante ne c'est privé, nga sekk kook ay nit, gis terrain boo xamante ne da nga ko bëgg, fas yéen ci liggéey, bëgg xaalis, li nga yor motul, nga dem xooli say partenaire, ay banque, ñu lebal la xaalis, nga jënd terrain bi, nga pare liggéey pour rembourser banque bi, ñu ne loolu lañ la woowee, loolu lañ la téye. Loolu est-ce que dëgg la wala du dëgg? Loolu dafa nekk mbir moo xamante ne teguñu ko fenn.